Sëñ mag bi am na ku ne ko woon ñaanal ñu mu taw, mu ne taw de Yàllaa ko moom. Mbaa fonk ngeen asaka ci wàllu mbay mi? Ñu ne ko ah kay. Kooku ne ko ah kay. Mu ne ko nu ngeen koy génnee? Mu ne ko bu dee mbay de, bu ñu wàññee juróom-ñeenti tànk, bu dee ngar lañ bëgg a def wala jaag ba, benn ba, benn jéego ba dañ koy ber def ko asaka. Mu ne loolu day asaka la, waaye su ngeen génneetee, su ngeen wàññeetee juróom-ñaari tànk, ñetti tànk ya def leen ko asaka. Gannaaw jàngalekat la woon nag, danañ ko ne lu tax ak naka moom. Kooku ne ko xanaa loolu liw ci Alxuraan? Mu ne ko ah kay. Wallazina fi amwalihim xaqun lissaa'ili wal mahrum. Xaqun lissaa'il mooy koo xam ne mënu ko limaale ci ñuy jox asaka jeegi di ko wax, ndax am na sag te mën naa ñëw wax la bopp, nga bàyyi fa benn xaj ba ñoo dem. Waaye benn xaqun lil mahrum an su'aal, koo xam ne am na sag te munta ñëw ba mënoo koo boole ci ñuy jox asaka, ndax melu ko, melul melokaan ko, waaye mënta ñëw di la wax boppam, ndax yu baree tax mënta dem di wax boppam kenn sax far. Kooka nga di ko fa fekk ndànk buux ko ko, yaag moom ak Yàlla ngeen xam, te nga bañ mere ko bis rek naan xanaa tey la, waaye at yëpp maa ko yoral am tabaski, loola yàqu na. Te kat ëllëg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla nit dana ko taxaw ne ko fay ma, mu ne ko lu ma la ameel lu bari la, waaye su ma ci jëlee rek bi ñuy waxtaan, bi ñuy fàttalante, mooy ba ma joxee diw at sangam ak at sangam ak sangam, at mu jot ma jox comme tabaski, loolu xanaa danga ma ca fay dara? Mu ne ko loo ci jublu woon? Mu ne ko sa jëmm ji. Mu ne xaaral ma laaj ñi mu doon yónni, ñami yónni, ñami laaj nag tekkiwut daa xamul, waaye atte moo laaj lool. Ñu ne ko déedéet, daa bëggoon nit ñi waxtaane ko rek, moo ko koy jox at mu jot dong. Yàlla ne ko loolu amoon nga ko ca waxtaane woon dañ ko, jeex na. Mooy ñi nga xam ne moom la Alxuraan di wax Yonent bi: qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'maala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Te doo ñëw ma wax la ñi nga xam ne si ëllëg dañuy perte lañ defoon lépp. Mu ne ko ah kay, ñi mu doon? Mu ne ko mooy ñi nga xam ne dañ doon sàkk di sànni, maanaam tibb ci gerte gi di sànni ci àll wala di sànni ci ndox mi. Bu dee àll bi sax mën nga ko gisaat, waaye tibb gerte sànni ci ndox, ci biirum ndox am na lu ñuy ji loo xam ne da ngay tibb di sànni ci ndox mi, waaye loolu ak defar la, muy ceeb. Ceeb ku koy ji day tibb di sànni, nga defee ne day yàq, waaye kenn moom jubluwu ca dara lu dul ñu naan moo koy joxe, moo koy joxe. Yàlla ne ko amoon nga ko ca. Wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Jàppoon nañ ne lañ doon def lépp baax na, ndekete yoo dañoo yor lu mel ni ak sendal di ca rootloo nit am ndox. Mën nay root di sotti, waaye dara du feeñ ci sendal gi. Mën naa tooyal tuuti, waaye du feeñ ci sendal gi. Moo tax Sëñ Fallu Mbakke ne woon na tax ba ca nit naan ngéeje ëllëg mooy ba Yàlla tax rek, waaye su fekkee nit a tax da koy wutal ab bën bën lu mu ca def mu jàll. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg topp te fekk loo nu ko te man loo nu ko lu ñu cay def Yàlla tax, te musal seytaane ki pakkam. Gafara Allahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.